Waaye man dama ciy jàngat ñaar ba ñetti mbir. Mooy que ne benn bi, Macky Sall laa koy wax, na xoolaat boppam. Maanaam yow, jamono bi nga yoree nguur, yor lépp, ñi ngay jilif mënuñ laa déggal. Kon boo yoratul nguur, nu ñuy mel ak yow? Ça c'est important. Fi mu toll nii mooy le président de la République.
Dëgg la.
Te tànn bi mu nar a tànn, ñoom duñ ci ànd ak moom. Waaye léegi Macky Sall ëllëg bu yoratul nguur, ñooñu ban bët la ñuy am, ban respect la ñuy am ci moom? Muy benn. Beneen bi moo ko teg boppam. Ndax bi ñu voté loo référendum 2016, limité mandat bi à deux. Bi ñu paree élection 2019, waroon na ñu joxoñ kenn. Nga xam ne bu joxoñee kooku, dina ko jox plein pouvoir. Ba nga xam ne ñëpp dinañ nangoo topp ci ginnaaw. Bu boobaa ku nangul topp ci ginnaawam, di nga génn, kooku doxal. Li des ci parti bi mu jël ko, mu wane ko. Kooku mën a wuti leneen lu mu amul. Mais li olof naan ku iñaanee sa ndono, Sa dee ñaaw.
sa dee.
Te Macky Sall loolu moo koy bëgg daal fi mu toll nii. Léegi nag problème bi mooy moom dafa bëggoon nekk candidat. Li ko ci génnee waxagu ko nit ñi. Xëy na ëllëg bu demee ba lëlu, dina bind wax nit ñi lan moo taxoon nekkul candidat. Waaye man li ma jàpp mooy pression populaire moo tax nekkul candidat. Mais Macky Sall li nekkoon ci xel meeg xol bi yëpp mooy mu defaat beneen mandat, comme ni ñu ko doon woowee ñoom deuxième quinquennat. Yàlla def na, def na déclaration ne du nekk, damay jàpp ne du nekk ba ma gis leneen. Wante coow lii nga xam ne daf ko décalé depuis 2019 te mu mënoon ko rek te réglé wu ko, moo ko dab tey jii nii mu gën a metti. Léegi nag fi ñu tënk, ñoom nee nañu ñoom ñoo waxoon mu tànnal leen. Ñu wax Moustapha Niasse na auditionné, moom mu voyagé. Moustapha Niasse auditionné, xanaa jox ko moom mu ñëw. Ñu dajawaat démb, ba léegi mënuñ jàpp kenn, kon yaa problème. Ba tey moom mu xëy mu ne moom dafa am problème, mënatul tànn. Ñu proposé ay primaire, maanaam élection yi ndaw seen biir. Xëy na amuñu temps parce que élection yi ñëw na. Léegi ñu ne nañu signé benn charte. May wax ne charte boobu noonu amul benn valeur juridique sama xalaat. Ndax moom Macky Sall mii nii signé woon na fi ay charte assise nationale avant muy nekk président. Ba mu ñëwee appliqué wu ko.
Dëgg la.
Kon charte boobu du benn, amul benn garantie. Li gën mooy su nekkoon man maay moom, ku bëgg na dem. Nañ nekk 10, ñoom ñëpp ñu dem wuti. Ndax xam ne nguur Yàlla moo koy joxe. Moom Macky Sall mënul def pexe, def pexe, def pexe ba ki ko war a wutu moom mu ne diw la. Kooku ci mbiru Yàlla la, nañ ko ko wàccee. Léegi nag li muy bañ dina am, parti bi dina tas. Fala bu parti bi dina tas. Léegi nag am na ku ñuy waxtaan ne kooku moom moo gën a nekk en pole position. Mu ñu jàpp ne kooku bu ñu ko tànnee, moom dina dajale lu bari ci ñi ëpp. Mais ñeneen ñi moom faaw ñu dem. Loolu mënu ko bañ, parti bi faaw mu tas. Te lii yëpp moom moo ko yóbbee boppam nag.
Dëgg la.
Waaw, moom moo ko yóbbee boppam.
Waaw, am na benn sew-sew bu ndaw ci biir Modou, lii lépp moo ko yóbboo boppam. Mais man ci discours Macky Sall, certes nee na woon ne du dem, du def troisième mandat, mais nee na constitution bi may na ma ko. Man loolu tam ba léegi dafa ëllëg sama xel. Man ci sama xalaat bu gàtt, est-ce que tu ne penses pas que à tout moment mun na taxaw ne dinaa nekkaat candidat?
Déedéet, man nag damaa jàpp ne Macky Sall kilifa la, te yaakaar naa kàddoom mi ngi koy jéem a sàmm fi mu toll nii. Man loolu laa jàpp. Ndaxte bi muy wax ne barki démb du nekk candidat, kenn saxalu ko lem. Moom moo ko nëbb waa partem, nëbb ko ñi muy àndal ñëpp. Ñu ngi dégg ci ay xibaar ñu ne kenn xamu ko lu dul moom ak doomam. Ndax am na benn vidéo sax bu ñuy gis ci réseaux sociaux yi, Marème Faye bi demoon ca permanence ba pour seetaani déclaration bu foofu noonu.
Bi muy génn dafa mer.
Waa, dégg naa ci xibaar nee nañu Macky daf ko woo 5 minutes avant. Loolu moo tax moom mu teel a génn, ndax ci lay soog a xam ne waa ji du dem. Xam kon loolu moom moo ko defal boppam. Kon loolu moom la. Wante constitution bi nga xam ne moom moo ñu tënk, may ko mu nekk candidat.
Merci.